Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Aliou Badji di footballé ci France ci club bi nga xamante ni moom la ñuy wax Amiens, nekkoon ci Ligue 2 bi. Moom kii di xibaar dañoo biral ni fii mu ne nii am na club yi koy topp ci Ligue 1 bi, rawatina équipe bu mel ni Auxerre. Auxerre gi nga xam ne dañuy soog a monté ni ren ji bëgg nañoo teg lu toll ci 5 million ngir signé ki nga xamante ne mooy Aliou Badji. 5 millions d'euros moom la ñu bëgg a, dégg nga, teg ci taabal ji ngir jënd ki nga xamante ne mooy Aliou Badji bi nga xam ne ni ki daaw saison bu rëy la def ci Ligue 2 bi, marqué woon na lu toll ci 13 bi ak club boobu di Amiens. Voilà, Auxerre ñu ngi dox ci mbir moomu ngir jëm ko signé. Beneen attaquant boo xamante ne ñoom itam ki nga xamante ne mooy Auxerre mu ngi koy bàyyi xel, muy Mbaye Niang. Mbaye Niang nekk joueur boo xamante ni moom bu ñuy xool sax club yi koy topp jamono bi dañoo xaw a sakkan, gannaaw boo xamante ni Bordeaux ñoom dañoo, dégg nga, dañ leen dal di wàcce ci troisième division ba, maanaam ca national fa la ñuy footballé ji. Bu fekkante ne li nga xamante ni kat mooy dogal bi ñu jël dara soppeeku ci, kii di xibaar biral nañu ne Mbaye Niang moom amaana moom du doon ki nga xam ne moo fay footballé, ndax club bu mel ni Almeria ca Espagne wala Nantes ca Ligue 1 bi foofu la ca France, Fenerbahçe ca Turquie, ñoom ñëpp bëgg nañu ko. Waaye Auxerre gi ñu leen wax léegi ak Ajaccio, voilà, ñooyu ñëpp bëgg nañu ki nga xamante ni mooy kii di Mbaye Niang bi nga xamante ni jamono yi mu ngi foofu la ca Bordeaux. Voilà, lu toll ci juróom jàpp juróom benn club yoo xamante ne yëpp mën nañu wax ne ay club première division lañu, ñett ca Ligue 1 bi, benn ca Turquie, benn ca Espagne. Voilà, ñu yëpp ñu ngi topp ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, fi mu ne nii moom mën na nekk joueur boo xamante ni mën na continuer ci Ligue 1 bi. Ki nga xamante ni da moom la ñuy wax Frenkie de Jong bi nga xam ne moom kay di xibaar yi biral nañu ne fan yi moom ci coow lu bari la nekk digganteem ak ñii di waa Barcelone, gannaaw bi nga xam ne dañ ko bëgg a jaay te ñii di Manchester United amoon accord seen diggante ak Barça. Kay di xibaar yi biral nañu ne ki nga xam ne mooy Frenkie de Jong fi mu ne nii nee na daal bu fekkente ne Barça dem nañ ba nga xam ne ñoom bëggatuñu mu ne fa, maanaam li nga xam ne moom lañ bëgg mooy mu génn club boobu, bu ñu ko wax fan lay dem, moom na dem sax fi nga xam ne mooy Chelsea, looloo koy tax a génn club boobu, mais du génn Barça ne day dem Manchester United, xelaatu ko. Lu tax? Nee na moom parewul ngir jouer ji li nga xamante ne mooy Europa League, donte ne ñii di Man United dañu ko tegal salaire bu diis, bu xaalis bu bari, moom du tax mu dem fa. Nee na li nga xamante ne moo koy tax a jógee Barça mooy dem ci club bu mel ni Chelsea, ndax dafa bëgg a jouer ji li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Bu dee ne nag Barça parewuñu koo bàyyi ngir mu des foofu, ndax moom loolu la bëgg, mooy day des foofu la ca Barcelone, waaye bu dee soxlaatuñu ko, nañu ko bàyyi mu dem fu ko neex te dem Chelsea moo ko gënal muy dem Man United, ndax bëggul jouer ji li nga xamante ne mooy Europa League. Yaya Touré bi nga xamante ne moom ancien footballeur la, bàyyi na football, jamono bi ab coach la. Jamono bi nag kay di xibaar yi biral nañu ne ñi di Tottenham daal dinañu koy, dégg nga maam, jox liggéey. Voilà, day entraîner li nga xamante ne mooy équipe réserve bu Tottenham. Kay di xibaar loolu la ñu biral, am nañu déggoo diggante Yaya Touré ak ñii di waa Tottenham. Moom foofu lay dal di dem tàggatu li nga xamante ne mooy jeunes yi. Am na beneen joueur boo xamante ne ancien joueur Tottenham la, mooy Jermaine Defoe. Yaakaar naa ñu bari xam nañu ko, ab attaquant la woon. Moom itam mu ngi ci waxtaan digganteem ak Tottenham, dégg nga, di waxtaanee maanaam ban rôle lañ ko war a jox moom itam ci li nga xamante ne mooy académie boobule di Tottenham. Waaye Yaya Touré moom déggoo am na digganteem ak ñii di waa Tottenham, mu aju ci, dégg nga, tàggat li nga xamante ni mooy équipe jeune boobule. Paul Pogba moom nag dafa dal di am li nga xamante ne mooy blessure boo xamante ni xam ngeen ne ay fan ci ginnaaw ñu ngi leen doon wax ne loolu nekk na mbir moo xam ne dafa taxoon ñi des Juventus jox ko 2 fan ngir mu noppalu, ñu xool ba xam fan lay mujj. Kayiti xibaar biral nañu nag blessure ba jàpp nañu ne lu grave la nag, ndax fi mu ne nii mën na koo jël 2 weer yoo xam ne du ko football. Paul Pogba ne koo xam ne ay fan rek ci ginnaaw la daal di signé foofu la ci Juve. Kayiti xibaar yi biral nañu ne dina wuutee match bi nga xam ne Juventus war nañ ko jouer seen diggante ak Barcelone boobu war a xew ni ko tey jii ci guddi. Waaye itam war na mën a toog bu fekkente ne opéré nañ ko, ndax jàpp nañ ne dinañu ko opéré, waaye bu ñu ko opéré dina jël 2 weer yoo xam ne dina ko toog te du ko football. Bayern na dal nañu officialiser transfert ki nga xam ne moom la ñuy wax Mathys Tel, nekkoon foofu la ci France. Voilà, kii di xibaar yi biral nañu ne moom nag fi mu ne nii day signé ak Bayern, signé na sax, maanaam mbir mi officiel na, présenté nañu ko. Njëg gi nag ñu ngi koy xayma ci 28 millions d'euros. Voilà, 20 millions d'euros moo ay ci transfert, plus 8,5 millions d'euros boo xam ne bonus la. Kon suñ koy xayma day noo toll ci 28,5 millions d'euros, maanaam 28 millions ak genn wàll moom la ñu jëndee jeune bi nga xam ne 17 at képp la am, maanaam 17 ans moom la am ci jamono bi, jógee ci club bi di Stade de Rennes. Signé na contrat wu 5 at ak ñi nga xam ñoo di waa Bayern Munich, di club bu ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Bousso Seck. Voilà, ñoom waa Bayern gis nañ ne ren ji nag xëy na jënd ñu joueur yu bari, waaye seen.
Yaram xaw na tàng tuuti ndax dépensé nañu xaalis gannaaw bi ñu signé ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, signé ki nga xamante ne mooy De Ligt bi nga xam ne moom xaalis bu bëree bëri lañu ci def. Voilà, ki tey ji ñu daal di officialiser encore ki nga xamante ni mooy Mathys Tel, te amaan na sax ñu continuer signé waat beneen attaquant, ndax ki nga xamante ne mooy Lewandowski xëy na faw ñu indi keneen koo xam ne maanaam ku expérimenté lay doon ni moom, war a mën a continuer liggéeyam. Loolu yëpp mën na xew, waaye daal tey li ñu présenté mooy kii ñu leen wax ni di Mathys Tel, transfert am jamono bi sotti na foofu la ca Bayern Munich. Ki nga xamante ne mooy Mauro Icardi, moom nag fi mu ne ni ñii di Dortmund ñu ngi jàngati mbiram bu baax a baax, gannaaw boo xamante ni kat kii di Sébastien Haller dafa am jafe-jafe, maanaam tawat ji nga xam ne daf ko dal waral na ba ñu ngi wër ku koy remplacer. Icardi, Milik, Piatek, Cavani, Edin Dzeko ak Cordoba, ñi ñëpp ay dossier la yoo xamante ni ñii di Dortmund ñu ngi koy jàngat ngir war a mën a jënd kenn ngir remplacer ko, kooku nga xamante ni mooy kii di Sébastien Haller bi nga xam ne jamono yi ci faju la nekk. Icardi bi nga xam ne moom dafa bëggoon a des foofu la ca Paris Saint-Germain, waaye moom óor na ko ne bu fa desee temps de jeu am xëy na war na mën a limité, waaye daal Dortmund amaan na mën nañ ko jox chance ngir mu war a mën a remplacer kooku di Sébastien Haller. Beneen attaquant boo xam ne moom itam mën na dem ci Allemagne, waaye club bi di Red Bull Leipzig, te mooy kii di Timo Werner. Timo Werner gi nga xam ne moom Chelsea dañu koy jënde woon foofu la ci RB Leipzig. Kayiti xibaar bi nañu ne mën na fa delluwaat Leipzig, ñu ngi jàngati mbiram ngir signé ko, waaye du moom rek, am na beneen club bu ñu wax ne ñoom itam ñu ngi jàngat kii di Timo Werner, mooy Newcastle United. Newcastle ñoom itam bëgg nañu signé ki nga xamante ne moom Werner bile, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Issa Diop nekk défenseur franco-sénégalais tey footballé ci club bi di West Ham United. Kayiti xibaar yi biral nañu ne moom nag kii di David Moyes dal dina koy ubbil bunt yi, jox na ko ndigal ngir mu dem, gannaaw boo xamante ni ne kat moom li nga xamante ne mooy temps de jeu dafa xawoon daal doy waar foofu la ci club boobu di West Ham United. Kayiti xibaar biral na ne kii di David Moyes muy entraîneur bu West Ham dal dina koy bàyyi, maanaam bu dee gars yi teg nañu xaalis ci taabal ji daal mën nañu jaay ki nga xamante ne mooy Issa Diop. Fulham nag mooy équipe boo xam ne bëgg na ko signé te ñu ngi jàggati mbiram bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Kasper Schmeichel nekk gardien bu Leicester City. Leicester City mooy équipe bu Nampalys Mendy ak Boubakary Soumaré. Seen gardien bi di Kasper Schmeichel, kayiti xibaar bi la nañu ne moom joxe na accordam ak waa Nice, jox na accordam Nice ci ne moom daal mën na leen dem football li bu fekkente ne déggoo nañu seen diggante ak Leicester City. Voilà, xam nga Nice dañu bëgg ki nga xamante ne mooy Schmeichel. Fi mu ne nii nag mbir mi mu ngi des ci diggante ñaari club yi, diggante Leicester City ak Nice fa la waxtaan wi desee, mais kii di Schmeichel moom dèjà jox na li nga xamante ne mooy accordam Nice nekk foofu la ca France. Nottingham Forest ak joueurs yi ñu jënd yëpp ci saison ren bile ci ñoom ba tey taxawaguñu, ndax kat fi mu ne ni ñu ngi jàngat mbirum ki nga xamante ni mooy Aaron Ramsey, nekk ancien joueur Arsenal te nekk jamono ci Juventus, nga xam ne moom mën nañu wax ne diggante daaw wala daaw jéeg ba ren daal diggante ak Juventus taxul ko war a tax torop. Fi mu ne ni ñu ngi njort ci ne sax danañu dakkal seen ab ànd, maanaam daal di dagg contrat bi. Ñii di Nottingham Forest ñoom ñu ngi jonkoon di xaar ba fekkente ne daal kii di Aaron Ramsey taxale ko naak ñi nga xamante ñoo di Juventus rek, ñoom dinañu ko dal di signé comme agent libre, dal di koy indi ci club boobule. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Vinicius Tobias, nekk dégg nga maam des défenseur, ab latéral droite boo xamante ni ñii di Real Madrid ñoo ko àbb ñii di Shakhtar Donetsk. Voilà, kayit xibaar bi nañu ne moom tey ji dina titulaire ci match boo xam ne Real war nañ ko jouer ci guddi gi seen diggante Club América. Real Madrid dañu war a jouer seen diggante Club América. Ci match boobu nee nañ Vinicius Tobias bi nga xam ne moom ci équipe bu réserve bi la doon footballé, waaye ni mu wane ci tàggatu yi war na ba nee nañu kii di Ancelotti dina ko titulaire loo ci guddik tey gi. Kay di xibaar bi di AS moo ko dal di xamle. Ki nga xamante ne mooy dégg nga Luis Suarez, moom nag fi mu ne ne jege na lool ngir signer ak club bi nga xamante ne mooy Los Angeles FC. Voilà, kay di xibaar bi biral na ne fi mu ne nii jege na lool ngir signer fa. Los Angeles FC nag mooy club bi nga xam ne ñoo daal di signer Gareth Bale bu yàggut ak ki nga xamante ne mooy Giorgio Chiellini, nekk défenseur, ancien défenseur Juventus. Kii di Luis Suarez mën na leen fekk, ndax fi mu ne nii nee nañ jege na lool ngir am déggoo ak club boobule. Beneen joueur boo xam ne joueur Real Madrid da muy latéral gauche bi nga xamante ni moom la ñuy wax Miguel Gutiérrez, kii di xibaar bi biral na ne fi mu ne nii ñii di Leeds United ñoo ko bëgg, te it fi mu ne nii ñu ngi waxtaan seen digganteeg Real. Mu nekk xale boo xam ne 20 at la am, ab latéral gauche bu mën a football sax, waaye nee nañu 17 million ci xaalisu Angleterre xëñ na mooy doon luy aju ci transfert boobu la. Leeds United ñu ngi ciy pexe ngir xool nan la ñuy def ba signé kooku la di Miguel Gutiérrez. Voilà gars yi, looloo fi rusandi woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221.